Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen mënti nekk si àddina bi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen baalaq te di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen jàmm, ndaxte jàmm wax dëgg Yàlla ci la lépp xaj. Tey la ajuma 24 février 2022, suma 2023 du moins, suma jumut. Waxtu wi ñu nekk 21h20 jot na ci Ndakaaru ak li ko wër. Mbokk yi, gis ngeen tey et puis depuis quelques jours li ñu doon ñaan Yàlla def na ko. Dañu ne woon na kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ñu génn ñu wax ca situation Sénégal, ñu fexe ba ñoom ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ñu dégg, ndax ñoom ñoo bokk njaboote askan wi. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mahi Niass bu Kaolack wax na, ñëpp dégg nañ ko. Waa kër Sëñ Touba wax nañu gannaaw li nga xam ne mooy xew-xew ya xewoon fële ca Mbàkke Bawol, waaye it ca li nga xam ne mooy barki démb, mooy li nga xam ne porte parole bi di Cheikh Sëñ Bass Abdou Khadre wax na it ci li nga xam ne mooy la waral taxawaayu njaboot gi, surtout ci jamono ji. Te it kenn koo xam ne wax dëgg Yàlla fonk nañ lool kàddoom, muy sëriñ Abdou Karim Mbacke Makarimal Akhlaq, wax na, dégg nañu li mu wax. Mbacke bala ay sax ñoo ngi la ci gërëm. Nee na ñi nga xam ne mooy ñoom mag ñi, seen wàll, seen place mooy nekk ca wetu nguur ga, mooy nekk ca wetu président Macky Sall, waaye ndaw ñi fu la neex nañ fa dem. Loolu mooy démocratie, loolu mooy jàmm ji nga xam ne moom lañ bëgg. Barki démb ki di Mamadou Lamine Lahi bu Layeni moom it wax na, nee na li ñu bëgg mooy Sénégalu jàmm, Sénégalu daal. Waxtaan naa ki nga xam ne foog nañu bu ñu sukkandikoo ci kàddoom, kii wëllëreem la, muy Ousmane Sonko. Xamal na ko ni li nga xam ne mooy élection yi duñ ko gagné lu dul ci urne yi, te it invité ko mu wax ak jeune yi ñu xaare ko foofu, waaye xaarewuñu ko ci fitna. Sant Yàlla, ndaxte loolu lañ doon ñaan Yàlla. Waaye wax na it, nee na li nga xam ne mooy élection, foofu rek la ñu bëgg a xaar ki nga xam ne mooy moom, mooy fa la ñuy falee présidence, foofu la ñuy xaare Ousmane Sonko. Ñu fàttali ni tamit wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon lépp noonu lay demee, gars yi duñu xaarante fenn, gatsa gatsa du am, complot du am, dara du am. Dañuy xaare lu dul élection yu libre ak transparente, ñu woo sénégalais ne leen kan ngeen bëgg ci 5 at yi ngeen xam ne ci lañ jëm mu jiite leen. Te ñu bañ a fàtte ni élection yooyu nag, bu fekkee ne tënku nañu ci li nga xam ne mooy chartum réew mi, kii di président Macky Sall mënu cee bokk. Bu nu waxee kàddu googu it ba pare, dinañu dellu xibaar leen ni ki nga xam ne nag mooy sunu beneen sëriñ, keneen ci kilifa yi, am na kàddu goo xam ne jottali na ko sénégalais. Nee na mu ngi seet ci loo xam ne ci intérêt supérieur bu Sénégal. Sëriñ Modou Kara Noreyni am na kàddu goo xam ne jagleel na ko doomi Sénégal. Ñu may leen ngeen seetaan kàddu googu ci Kéwoulo.
Xam naa ni daal ko am juróom benn baaraam bëgg na maa am say coordonnées. Waaw, kon naa ko am, na ma ci ñëpp jàppale, ndax réew mee tax Ab tool la, ku nekk ak saw sas.
Waaw, dégg ngeen ko. Sunu sëriñ nee na dafay seet koo xam ne juróom benn baaram la am pour nañ ko jox ay coordonnées. Ah, sunu sëriñ la, amuñu luñ ci teg, wala boog bu nu amee luñ ci teg mooy lépp loo xam ne intérêt supérieur Sénégal rek, yàlla na ko Yàlla def ci jàmm. Am na nag depuis ci bëccëg bi ñi nga xam ne woo nañ ma di ma wax ni xam nañu seeni xarit wala yu mel noonu ñoo xam ne am nañu juróom benn baaram. Ah, la ma leen wax mooy peut-être ñu nëbbu leen, ñu làq leen, waaye de sëriñ bi joxe na ndigal ñu yem ca loola. Mbokk yi, yëg ngeen ko, depuis quelques jours am na chamboulement bu doy waar bi nga xam ne mooy fële ca magistrature. Départ yi bari na, surtout départ koo xam ne mooy kenn koo xam ne commencé nañ ko min léegi, mu di Amady Diouf ma nekkoon procureur bu Dakar. Amady Diouf tey jëlee nañ ko fi nga xam ne mooy procureur de la République bu tribunal bu Dakar, nu yóbbu ko cour d'appel. Waaye li nga xam ne mooy mesure bi nga xam ne man moo ma gën a intéressé, moo ma gën a frappé, moo ma gën a metti te ma war cee mën a wax, ndaxte lu bari dafa lalu ci loola, moo di départu procureur général Ousmane Diagne. Baaxeewul nag ci Sénégal, ci Kéwoulo surtout, ñuy saluer un homme, ñuy màggal un homme de son vivant, ñuy reconnaître les qualités d'un homme, mooy le procureur général Ousmane Diagne. Ku bëgg réew mi, ku bëgg réew mi jëlee nañ ko ci plasam, ku bëgg a dal, ku bëgg a jàmm, ku bëgg a dëgg, kuy défendre dëgg, kuy défendre les faibles, moom la ñu jëlee tey fële nga xam ne mooy place bu ñu ko dénkoon, muy procureur général. Procureur général, pour ñi nga xam ne xamuñu ko, moo féete kaw procureur de la République, moom mooy seeni responsable, seen kilifa. Ki nga xam ne nag mooy Ousmane Diagne, xamee nañ ko ci bañ. Ñi ko xam nee nañu lu ñu xam ci moom mooy refus, mooy koo xam ne lu dul dëgg kenn mënul fexe ba def loo ko, lu dul dëgg kenn mënul fexe ba mu taxaw foofu. Te it bu jàppee lenn mu xam ne looloy dëgg, kenn mënul fexe ba wàññi loxoom ca loola. Kooku moom le président Macky Sall, gannaaw bi ñu ko jëlee woon procureur bu Dakar pendant des années, yónni ko Cour suprême mu nekk fa, ñu jëlee ko indi ko jox ko procureur général. Bi ñi xalaatee ni yëf yi day continuer, surtout jamono jii nga xam ne dossier yu bari dañ ko judiciariser, dossier yu bari loo xam ne politicien bëgg nañ cee langaamu, tey mu ngi ci yoonu procureur moom, te kenn ku dul Ousmane Diagne joué na ci rôle bu am solo, ñu daal di ko jëlee foofu ca moom, remplacer ko. Parce que il faut ma indil leen quelques précisions. Gis ngeen ni bâtonnier bu ordre des avocats dafa aj ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf, ba su ma juumut lundi bi wala mardi bi lañ ko war a caytu, juger ko, xool ndax duñ ko radier définitivement wala dañ koy mayaat chance gannaaw bi ñu ko suspendre. Parce que il faut ngeen comprendre benn affaire: kii di maître El Hadj Diouf, ñaari plainte ñoo ko concerné. Benn plainte bi mooy Ousmane Sonko nee na ci diir bu yàgg, diir bu topp na ko, di ko saaga ndey, di ko saagay baay, di ko xas ci diineem ak di ko def lu ne. Moom buy porter plainte avocat, ñaari bërëb la ñuy porter plainte avocat: mooy devant le procureur général, mooy Ousmane Diagne bi ma leen wax, wala devant le bâtonnier, muy bâtonnier bu bees bi di Mamadou Seck. Ci li ñu xam ci ñoom ñaar ñëpp mooy dëggal, doxal yoon, doxal droit. Moo tax nag Ousmane Sonko dafa porter plainte fële nga xam ne mooy bâtonnier bi. Te ci bâtonnier bi lu mu koy porter plainte mooy simplement.
Lépp loo xam ne c'est d'ordre disciplinaire, ñoom lu ñu lay sanctionné mooy ordre disciplinaire la, duñ la tëj kaso, mais attan nañ la ne fii ak ay weer, fii ak at, fii ak tel diir mënoo solati sa robe ba nekk avocat, wala ñu sanctionné la. Beneen sanction bi mooy ñu ne la dootoo mën a bokkati ñun suñu kuréel, parce que ñun suñu kuréelu avocat dafa am lu ñuy tere ak lu ñuy bañ. Donc ñooñu ñoo xëy dal ci kaw ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf bu ubbil ko enquête. Enquête boobu ñu dóor ko ñaari rapporteur yoo xam ne dinañ ko atte incha Allah lundi bi wala mardi bi ñu jëm, en tout cas le 28 au plus tard, je pense. Te ci sanction boobu, kii di Buur Sine, bon, ñii ne nañ ma sax du Buur Sine, kiiwu Saloum la, mën na ci jëlee sanction boo xam ne ba keroog muy dee dootul solati yére avocat. Beneen procédure bi mu ngi devant le procureur général, ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne. Ousmane Sonko dafa indi ay plainte. Plainte bi d'abord mooy saaga yi, mais deuxième plainte bi dafa xamal ni kii nga xam ne mooy avocat bi te ngeen nangul ko seen biir kuréel, kooku dañ koo jugé, dañ koo condamné pour li nga xam ne mooy, comment on appelle, violence sexuelle. Maanaam dafa bëgg a sàkku benn ku jigéen par force ba mu indil ko fitna, te condamné nañ ko France. Puisque condamnation bi définitif la, du condamnation boo xam ne danaan damay def appel, déedéet. Dafa def appel première fois, ñu dem cour d'appel bu Paris, ñu confirmer ni El Hadj Diouf dañ koy sanctionné. El Hadj Diouf war a def lu ñuy wax cassation, mu def recours, defu ko, mu bàyyi noonu. Donc la condamnation de maître El Hadj Diouf pour violence sexuelle dafa définitif. Donc Ousmane Sonko ñaari plainte yooyu la jëbbal ci table ki nga xam ne mooy procureur général Ousmane Diagne. Ousmane Diagne nag mënoon na def na procureur bu Dakar di def, nga xam ni plainte yu bare nit ñi teg nañ ko ci tablam, lu jëm ci waa kër ñàkk jàmm mu teg ci tànkam. Bu leen fàtte ni ñi taxawoon fii ne leen ay Didier Badji ni lañ ko def, wa famille Didier Badji porte plainte, ba léegi yëf yi demul fenn. Famille Mancabou porte nañu plainte, ba tey kenn xamul la jëm ci François Mancabou et consort, ainsi de suite. Kee nga xam ne mooy Ousmane Diagne, moom dafa bëgg a jox les lettres de noblesse à la magistrature, à la justice. Moom nee na yooyu du ko def. Tax na bu ko ab citoyen muy Ousmane Sonko yabale plainte contre El Hadj Diouf, dafa jël plainte bi jébbal ko dikk ne leen enquête leen ca lii, te li nga xam ne mooy kaawu El Hadj Diouf ci lii ñu koy tuumaal. Donc contrairement au procureur bi nga xam ne il a fait refus instruire dossier yi nga xam ne yu bëri yu concerné waa Kër Ñàkk Jàmm, ki nga xam ne mooy procureur général moom nangut a def loolu, dafa jéem a teg yoon. Te it Ousmane Diagne, suñu ko minulee lu bëri, am na acte yu bëri yoo xam ne posé na ko ci carrière am, am na yu ñu fekkee yoo xam ne mënuñu xalaat ni nit kooku, ni ñu koy waxati, mënuñu xalaat ni nit kooku am na lu mu ci ragal wala am na ci loo xam ne buñ ko nettalee mu sëgg amul. Donc ki nga xam ne moom la ñu décidé tey jëlee ko, jëlewuñu ko, surtout mën na am yeneen dossiers yoo xam ne maîtriser wuñu ko, mais dossier yii nga xam ne tey moo concerné Ousmane Sonko. Te it am na beneen dossier boo xam ne dossier Taraf la. Bu ngeen di fàttali ko bi ma leen ne benn waay ju tudd Saïd Taraf dafa njuut njaaj alal joo xam ne daf ko bokk ak ñaari frère am, mooy Adel Taraf ak Fouad Taraf mi génn àddina, ci loo xam ne plus de 20 milliards. Waxoon naa leen bi procureur Serigne Bassirou Gueye jëlee dossier yi nga xam ne inculpé nañ leen, Serigne Bassirou Gueye bloqué dossier lu mat ay 16 mois. Nee naa leen ñu fexe ba sept chefs d'inculpation ñoo ci nekkoon, ñu génnee lépp ba mu des benn. Ba dossier bi yeggee ci bureau Ousmane Diagne, daf leen ne dossier bi du yoon, yóbbu ko chambre d'accusation, ne il faut ngeen seet ko parce que mënuñu ci génnee li nga xam ne njuut njaaj ak ci tooxi doona yi nga xam ne ñii def nañ ko, Saïd Taraf def na ko ak doomam Alia Taraf, mënu leen xëy ngeen neenal lool, delloo leen ko ca. Procureur Amady Diouf bañ, mu jël dossier bi yónnee ko kële nga xam ne mooy chambre d'accusation. Chambre d'accusation laa leen wax ni Mamadou Ndoye def loo xam ne kenn mësuta xalaat danañ ko def. Chambre d'accusation xëy rek ne leen Amatul sax benn infraction contre Alia ak ki nga xam ne mooy papam Saïd Taraf. Naka noonu la Mouhamed Taraf, muy doomu Adel Taraf ak famille Fouad Taraf, ñu jël dossier bi yóbbu ko cour de comment on appelle, cour suprême pour ñu def cassation. Bu ñu dellu siwaatee ci kaaw Ousmane Sonko, gis ngeen barki démb, gannaaw bi juge d'instruction bi waxee, Maham Diallo, ne Ousmane Sonko renvoyé na ko devant tribunal pour ñu atte ko, dañu jël, puisque avocat yi d'accord ñu, Ousmane Sonko d'accordul, dañu jël dossier boobu yóbbu ko fi nga xam ne mooy chambre d'accusation. Chambre d'accusation béréb la boo xam ne lu juge ba décidé première instance, juge d'instruction mën nga ko yóbbu nga contesté ko fa. Mais comme ni ñu defoon dossier Saïd Taraf ak Alia Taraf bële, dossier Saïd Taraf ak Alia Taraf, juge bi far, comment on appelle, juge bi demoon na, Mamadou Ndoye dem na faw sax dindi fa li nga xam ne moom lañ doon toppee, muy faux, usage de faux. Naka noonu keroog bi ñu ko yónnee dossier Ousmane Sonko, confirmé na ba wone ni Ousmane Sonko danañ ko yóbbu ñu atte ko. Léegi bu Ousmane Sonko ak i avocat mi d'accord ñu, dañu def li ñu war a def, mooy dem cour suprême pour cour suprême mu sëgg ci, mooy dernier délai. Bu ñu demee ba cour suprême, cour suprême waxu ci wala cour suprême dëggal li nga xam ne moom la juge d'instruction bëgg, donc du ñu xaar lu dul di jéem a xaar atte bi. Loolu procureur général bu fekkee ni am na décision boo xam ne d'accord loolu da doon, procureur général, c'est le représentant en quelque sorte de l'État. Ngeen xool pour ngeen comprendre conflit bi depuis kañ la commencé. Dellu leen ci dossier Alia, ci dossier Saïd ak Alia Taraf. Nga xam ne au début gendarmerie enquête na, nit ñi ay sàcc lañu, dañ sàcc. Juge d'instruction Samba Sall mu trouvé sept chefs d'inculpation, te procureur Serigne Bassirou Gueye boobu moo leen fa yóbbu. Serigne Bassirou Gueye boobu jotaat dossier enquête bi nga xam ne juge d'instruction ne la ñii nañ leen yóbbu ñu atte leen, sept chefs d'inculpation. Serigne Bassirou Gueye téye ko ci bureau, dindi ci six chefs d'inculpation ba mu des benn, muy faux, usage de faux. Mu téye dossier bi lu mat 15 mois, mu daal di jox dossier bi Amady Diouf. Te Amady Diouf booba moo nekkoon président chambre d'accusation. Bi ñu ko waxee ni Saïd ak Alia Taraf nii la leen toppee, moom dafa demandé ñu confisquer seeni biens. Mais Amady Diouf boobu ci quelques mois bi moo ñëw nekk juge, moo nekk procureur. Moom mu nangu li nga xam ne moom la ko sëñ Bassirou Gueye joxoon, mooy dara amatul ci dossier bi. Ñu procureur général Ousmane Diagne ne loolu mënul nekk, ñi mënuñu def lii, luubal alal boo xam ne alalu Sénégal la, ñu war koo bàyyi mu neen noonu. Mu jël dossier bi ne nañ ko yóbbu chambre d'accusation. Mamadou Ndoye far nag li nga xam ne moom la ñu langaamoon, muy faux, usage de faux, mu dindi ko. Ma fàttali leen ni Saïd Taraf dafa jëloon ay kayitu rakkam, turu rakkam Fouad Taraf mi nga xam ne gaañoon depuis 2012, ak Adel Taraf ci 2017 bi, mu dem lebee ko ay milliards et milliards, alors que ñooñu yëguñu. Donc loolu mooy dossier boobu. Ñu toppee ko, gars yi fexe ba raxas leen ba nu set. Saïd Taraf ak doomam Alia Taraf ñu ngi baagante, ñu ngi doxantu ci dëkk bi te kenn mënul leen dara. Procureur général dafa opposé wu ak waa parquet ci loolu. Bu nu jëlee kaaw Ousmane Sonko, Maître El Hadji Diouf da doon saaga, da doon wax, da doon xaste, wax lu ko neex, foog ne dara mënu ko cee fekk. Bi dossier bi yegsee ci table Ousmane Diagne, dafa décider ni day instruire dossier bi. Loolu moo waral tey ba El Hadji Diouf mu nekk ci situation bi mu nekk. Mais yemul ca loola. Au-delà de El Hadji Diouf, complot affaire Adji Sarr bi, déggoon ngeen bi ñu koy wax, ñu ne leen kii nga xam ne mooy maître Dior Diagne, tudd nañ ko ci. Maître Dior Diagne ne du moom moo def affaire bi, mu tuumaal ki nga xam ne mooy maître Sow. Maître Sow ne non, mais finalement man Adji Sarr recevoir na ko 15 jours avant lii yëpp di xew. Donc mu asseoir la thèse du complot. Ñoom ñett ñooñu, maître Dior Diagne, maître Gabi Sow, maître El Hadj Diouf, ñetti ñooñu Ousmane Sonko dafa porter plainte contre ñoom pour complot, participation de complot ci li nga xam ne mooy Dior Diagne ak ki nga xam ne mooy Gabi Sow. Une fois encore, Ousmane Diagne jël dossier bi instruire ko. Tax na bu fekkee ni ñi ñaar ñi ñett ñi ñëpp toppe nañ leen pour complot, ñett ñi ñëpp topp nañ leen ci li nga xam ne moom lañ leen tuumaal ni moom lañ def, du ñu def dara du ñu dàq leen ci magistrat, ci comment on appelle, ci bato barreau bi. Te loolu arrangé wul waa kër ñàkk jàmm. Moo tax il faut que Ousmane Diagne bi nga xam ne moo bëgg a topp seen mbir di ko lëbët, il faut mu jóge fi. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Beneen chose bu importante am na ci diggante bi. Fan yee ñu génn, dama la ne woon Sénégal daal moo neex quoi. Ab sàcc day sàcc, nga wax ni sàcc sàcc na ma, wala nga wax ni moytu leen sàcc a ngi ñëw, sàcc bi ne lu tax nga wax ni moom sàcc la, da lay yóbbu ci yoon. Wax naa leen man mu ndaw mii Touré, jugé nañ ma ci diggante bi, condamné nañ ma ñaari yoon. Beneen sàcc bi Ndongo Dieng la tudd, mu ngi Paris di nangu këyit xaalisu nit ñi ne dañuy defal këyit, alors que moom ci boppam amul këyit. Fan yi mu ngi organisé nee nañu benn affaire xaw ma lan bu Serigne Touba foofu ca Paris, alors que waa ji si boppam amul këyit, mais day langaamu ci loolu. Nee na dafa am vidéo boo xam ne Babacar Touré defoon na ko, ma dénoncé ko. Il faut ma génne vidéo bi, lu ko mooy dem na ci suuf tappale nga xam ne yëguma, ñu dem jël seen këyitu tappale yóbbu ko fële ca tribunal, ñu ne jugé nañ ma, naa ko fay 2 millions. Keroog bu ma ko yégee, dama def lu ñuy wax opposition à jugement. Mais ci diggante bi Ndongo wax na lu bari. Nee na nag moom d'accord na ni moom sàcc la, moom d'accord na ni moom moo ko def, mais man dama koo tooñ parce que waruma wax loola. Moo tax nag dana def lu ne. Bon, ay enregistrement yu doy waar yoo xam ne teg naa ci loxo, incha Allah dinaa ko jox Sénégalais, mais en attendant damay porter plainte contre moom parce que wax na lu bari. Kaawu Ndongo Dieng, kaawu beneen soxna encore Diagne, moom it la même chose. Créé nee na tontine la créé, jël xaalisu nit ñi, Aïda Diagne jël xaalisu nit ñi mook sëram. Ma waxtaan ak ñoom, nee na na ngeen delloo ñii nga xam ne da ngeen jël seen xaalis ci loo xam ne tàppale la. Moom mu jël engagement ne dinaa ko def. Mu xëy yónnee ma baayam pour baayam na ñëw négocier ak man pour ma bañ a wax yëf yi. Ma ne ko man damay alerter Sénégalais pour ñeneen bañ a daanu ci panneau bi, parce que 1150 € lay jël ci kenn ku ne, mu ne la nga dem indi yeneen huit personnes, bu ko defee yow da ngay am 9000 euros. Nit ñooñu indi yeneen huit pauvres, far nag ñu mën a nekk 10 pauvres, mu téye seen xaalis ne du leen ko jox. Ma wax ak moom, mu ni ma ñii dinaa leen delloo seen xaalis. Ba ma paree ci moom, mu yónnee ma papam pour papam ñëw suma bureau, ñëw waxtaan ak man, négocier ak man pour ma bañ a génne article, ma bàyyi doomam mu continuer la muy def. Bi mu ñëwee di ma wax ni déjà man recevoir ma ko, sama assistante moo ko recevoir. Mu ñëw di ko wax ni moom xaritu Moustapha Niass la, xaw ma xaritu kan la, xaritu kan la, il a été à l'Assemblée nationale pendant des années. Ma ne ko sama yoon dafa nekkul ci ku nekk xaritu Moustapha Niass wala nekk xaritu Abdoulaye Wade. Man li ma xam mooy citoyen sénégalais, ñoom laay liggéeyal, ñoom laay alerter, ñoom laay informer. Donc njooj njaaj ak deal bu mu may proposé, ma bañ ko. Kooku it dem na porter plainte alors que yëguma ko, jël seen avocat, ñu jugé ma ne atte nañ ma, naa ko fay 1 million parce que dama yàq deram. Or li may wax lu nekk ay CD ngi fii, ay preuve ngi fii, mais dégluñu loolu. Mais moom it def naa opposition. Donc su ma leen waxee loolu, c'est pour vous montrer la nouvelle technique bi tappalekat yi am. Ñoom dinañ def seen njuuj njaaj, mais yow mi ko wax tey nañ la traîner devant les tribunaux. Loolu moo xew tey ci affaire u Mame Mbaye Niang ak li nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Njuuj njaaj nañu ay milliards u Sénégal loo xam ne dañ ko dugal ci mbiru Prodac, mais Ousmane Sonko wax na ko, il faut ñu traîner ko dans la boue, il faut ñu traîner ko devant les tribunaux, il faut ñuy sonal ko parce que amul droit mu wax ko. Ñoom am nañ droit def, mais kenn amul droit wax. Transition bi su ma ko defee, c'est pour que ma informer leen ni tey jii ma toll, ki nga xam ne mooy, comment il s'appelle, ki nga xam ne mooy docteur Gaye, docteur Alfousseynou Gaye mi nga xam ne moom moo seetoon Adji Sarr keroog interview bi mu def ak Kéwoulo, mu waxoon leen ni Mu ne leen Adji Sarr bi mu ñëwee néeg nii laa ko seete ci ëllëg sa ki nga xam ne mooy Gabi Sow, mooy aw xaritam ba, mooy ki ka newoon ndax ngay tukki wala tukki woo. Aji Gabi Sow boobu yónnee na ko ki nga xam ne mooy assistantam, mu indil ko saako xaalis, mu bañ ne du laal xaalis bi. Ku jiit ki ne mais yow xamoo lan nga nekk di perte, parce que saaku bi dafa fees dell ak xaalis, ñu ngi wax ba ay valeur u presque 150 millions. Mu ne ko jëluma ko, man jëluma ko, lu ma leew rek laa bëgg. Gabi Sow, wax naa leen, bokk na ci procédure yoo xam ne ñoo nekkoon ci table Diagne, Ousmane Diagne. Gabi Sow moomu nag fan yi moom it comme Mame Mbaye Niang, moom it comme Ndongo Dieng, moom it comme Aïda Diagne mële, dafay yónnee sommation interpellative kële nga xam ne mooy docteur Alfousseynou Gaye, ne ko yow yaa waxoon ni maa la yónni lii, est-ce que da nga ciy tontuwaat? Loo xam ne preuve yaa ngi fii, loo xam ne seede yaa ngi fii, loo xam ne docteur Alfousseynou Gaye conservé na ay yeneen preuve, parce que wax na leen ko ci plateau Kéwoulo, jéemoon nañu récupérer yeneen données yi ci téléphone am, mais am na yoo xam ne muccal na leen. Docteur Alfousseynou Gaye boobu nga xam ne lu mu dund, lu mu fekkee la toog jàkkaarloo ak askanu Sénégal gannaaw bi ñu koy fitnaal, mu wax Sénégal la mu xam ca loola, moom la ñuy yónnee sommation interpellative, mooy yaa fi waxoon lii. Or li mu wax ragalut, parce que loo jàkkaarloo caméra nga wax ko, nga dem devant le bureau, dans le bureau du doyen des juges, nga wax ko ko, bind ko, kooku amul loo ci ragal, amul loo ci reculer. Donc dañu toll foo xam ne wax fi dëgg sax wala wax li nga xam ne moom nga dund wax ko fi sax problème la. Bu ñu dem juger nit boo xam ne wax nga sa dëgg te sa aqulaay taala, te justice, ñu ne justice dafa nekk à la quête de la vérité, nga wax la vérité boobu, ñu ne la lu tax nga wax ko, ani kayit bu firnde ni li nga wax dëgg la, te li nga wax yoo xam nga ni dëgg la. Am na loo xam ne da koy wax soxlawul sa kayit. Dafa mel ni keroog ma leen waxoon ni Adji Sarr dafa tëb balcon, newoon naa leen heure boobu bu ma yóbbuwoon police atan nañ ma jàpp, buñ ma yóbbuwoon ci seeni programme yooyu ak ci seeni procureur atan nañ ma jàpp, parce que dañ naan amul benn preuve li muy wax. Mais li may wax dëgg la, Adji Sarr tëb na balcon ba mu gaañu si. Ba mu ko waxee, ñu jël seen dëmm yëpp ñu taxaw di ma saaga, di ma wax lu nekk. Seen ancien avocat bi, déedéet, du ancien avocat, avocat bi suma grand bi, mu génn mati trois pommes di ko ruux ne ko porté ko plainte. Mu ne ko suba rek mu indi plainte bi. Plainte bi ba tey kenn gisu ko. Or li ma waxoon dëgg la, li ma wax dëgg bu wér pëng la, parce que man nee naa ruus naa, jomb naa, ragal naa jàkkaarloo ak sénégalais ma wax leen dul dëgg, suba ñu ne ma yow yaa fi waxoon lii te ay fen la. Yal nañ ci Yàlla musal. Donc mbokk yi, gis ngeen léegi seen trouvaille bu bees, seen technique bu bees, boo waxee dëgg sax ñu yóbbu la ci yoon. Léegi nag ñi nga xam ne ñuy mel ni procureur Ousmane Diagne, ñoo xam ne nee nañu dëgg rek la ñuy défendre, nee nañu man en tant que procureur général, bu ma citoyen saisiré ci loo xam ne daf ko jotee moom ak avocat wala moom ak un officier de police judiciaire, comment on appelle, man damay def sama liggéey, ñu jëlee fa la, jëlee la fa nag, fa jëlee la fa yóbbu la feneen, yaakaar ne peut-être bu keneen ñëwoon mënul na bloquer dossier bi, mu teg ci concam comme ni ko Macky Sall di defee. Donc foofu la ñu toll, foofu la Sénégal toll ci tey. Ousmane Diagne, ñaari dossier yu extraordinaire comme ni ma leen ko waxee, bii moo concerné avocat yi, mooy Maître El Hadji Diouf, mooy Gabi Sow ak Dior Diagne. Dossier boobu moom moo ko jox suite, mu instruire ko, jox ko ñi nga xam ne mooy avocat général am ak substitut am. Mais it procédure bi nga xam ne moo concerné Maître El Hadji Diouf, moom it moo ko instruire.
Xam naa bu leen déggaloon, bu bëggoon li nga xam ne mooy waa Kër Ñàkk Jàmm, seen yéene mooy Ousmane Sonko day porter plainte, mu teg ci tànkam, comme gis ngeen fan yi ñu génn. Moo tax dëgg daal, lu dul dëgg rek du dëgg. Te situation bi Sénégal nekk di dund, ñu desee encore presque un an pour dem ci élection yi, mënut continuer. Dafa jot ñu toog, dafa jot ñu xool naka la ñuy mën a régler problème bi balaa ñu yegg foo xam ne ñun ñi ñëpp dinañ ko réccu. Parce que ba ngeen fàttali ko, waxoon naa leen ni leen ki nga newoon naa leen aujourd'hui, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko danaan ñii dañ ma bëgg a sànk, kon ku ma bëgg a sànk ma jëm la sànk wala ma défendre ko. Donc kooku instinct de survie lay fonctionner. Ki nga xam ne mooy président Macky Sall it instinct de survie lay fonctionner, parce que naan ñi buñ jëlee réew mi ñu sànk ñu. Waaye it fan yi doon naa waxtaan ak kenn, mu ne xamuloo mentalité président Macky Sall mooy soo xëccoo ak moom danaan ñi xamuñu ma rek, tey ñu gis. Plus ngay résister, plus muy gën a dëgëral ay mbiram. Moo tax ñu naan la fa xewoon du fi xewati. Moo tax ñu nekk ci loo xam ne Yàlla xam na ko, dans de vraies dictatures la doon am. Tey plus de 100 personnes, plus de 100 personnes, lu ma 100 ak li ko raw ci ay pères de famille ñu ngi ci kaso yi. Dara lu yóbbu leen fa lu dul dañu taxaw fenn tàccu, comme lu mel ni sama rakk bi bàyyi na géy ne leen libéré Pape Alé, libéré Pape Alé. Far nag ñu libéré Pape Alé, moom ak xaritam ba ñu dugal leen ñoom ci kaso ba. Ñoom dañ ne demoon ci buntu bureau Amadou Ba, yuuxu fa ne leen libéré leen Pape Alé. Loolu kase ñu jël leen bàyyi Pape Alé, ñoom ñu jël leen dugal leen ci kaso bi. Sama xel day dem tamit ci Hannibal Djim. Hannibal Djim, parce que moom mooy organiser Kopar Express, di dimbali ku mel ni capitaine Touré, di dimbali ku mel ni Ndeye Khady, di dimbali ku mel ni Pape Alé, di dimbali ku mel ni sénégalais bu nekk ci jafe-jafe, mu ni cotiser leen, jàppale leen. Kooku moom la ñu jàpp tey dugal ko ci kaso bi. Duñu fàtte Ami Dia, Badiane Nadine. Juste dañ ko yónnee xaalis, mu yónnee si ñaar ñetti nit ne leen nee nañ ma jox leen pour ngeen passé ko. Te chaque jour Pastef, comment on appelle, APR jël xaalis bu bare tasaare ko ay militants am, di jël ay car ak i bus teg leen fu ne, di dugal nit ñi, di leen jox 5000 ki 10 000, te munuñ cee topp kenn. Te pire loolu, dinaa ci def vidéo spéciale incha Allah ci li nga xam ne moo xewoon ca corniche bi, parce que gis naa ay jaay sa rouleau yoo xam ne dañu taxaw ñu ne comme nee ngeen, comme Ousmane Sonko nee na policiers yi dañ ko doon sauver, dañu war a tàccul police. Déedéet, c'est plus grave encore. Bu fekkee ni la policiers yi wax dañ fa taxawoon pour empêcher ay nervi yo yoroon fital pour ñu dal ci kawam, moo tax ñoom ñu ñëw toj otom, bundu xataal ko, téye ko comme ni ñuy jëlee liir dugal ko ci oto par force ak violence bi mu àndal. C'est que le Sénégal, il y a de quoi désespérer de ce pays. Dootuñu ay xale, ay magum jëmm nañu, duñu ay buqat, mënatuñu daw, mënatuñu renoncer, mënatuñu reculer. Lu ñu mën rek mooy wax, wax, yaakaar ne dina am ñoo xam ne dinañu déglu, ñu jéem a intervenir pendant qu'il est encore temps. Mbokk yi, lii mooy li ma leen indiloon, parce que déjà ça fait 34 minutes. Ma annoncé leen ni une fois encore page Facebook Kéwoulo bi nga xam ne bu fekkee ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Facebook, page Facebook bu Kéwoulo piraté nañ ko, jël nañ ko, yàq nañ ko, comme nu ñu yàqalee lu bari bari bari. Alhamdulilah, képp koo xam ne bëgg nga nu continuer di nu suivre, ñu ngi ñaan ngay connecté, nga abonné ci abonné, te it nga, comment on appelle, nga cocher cloche de notification bi nga xam ne mooy suñu chaîne YouTube. Mais xam leen ni Page Facebook bi, parce que ñoom dañu am ay nit ñoo xam ne dañ leen di fay pour ñu xool nu ñu leen di yàqale, pour ñu xool nu ñuy defee lii. Page Facebook bu Kéwoulo amatuñ ko, ñoom sàcc nañ ko, comme ni ñu sàccoon sama compte Facebook bële yàq ko. Donc suba page boobu bu ñu fay xëyee tey page compte Facebook Kéwoulo bind ci leneen, ça n'engage pas Babacar Touré, parce que compte bi ça fait presque une semaine bi ñu ko sàccee si ñun. Ñu fàttali leen ni encore ni peut-être Babacar Touré a été arrêté, peut-être ci projet plan boobu la bokk. Suba ñu bind dara ci page boobu ne man maa ko bind. Donc ma xamal leen ni page Facebook bu Kéwoulo, waa Kër Ñàkk Jàmm sàcc nañ ko si ñun, moomatuñu ko, amatuñu page Facebook. Donc bu fekkee ne am na ñoo xam ne ñu ngi woon abonné ci page Facebook Kéwoulo bi, waxuma compte Kéwoulo, groupe Kéwoulo, waxuma loolu, page laa wax. Page boobu ñoom waa Kër Ñàkk Jàmm sàcc nañ ko. Pirate yi ñu fay, yu ñuy fay pour ñu def yooyu, def nañ ko, def nañ seen liggéey, mën nañ leen fayaat xaalis bu bëri parce que ils ont réussi. Mais nag ñu xamal leen ni ñun Facebook taxuñu dund, Facebook taxuñu jóg. Ñun lu ñu am dañuy taxaw ca penc ma wax ko, di ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ñu, sàmm Sénégal. Donc mbokk yi, li mooy en bref li ma leen bëggoon a indil, xamal leen kan moo doon ki nga xam ne mooy kan mooy Ousmane Diagne, lan la doon def li nga xam ne mooy parquet général. Lépp loo xam ne njuuj njaaj la bu yegg ci loxoom mu ne du fi dal, damay fexe ba dëggal yoon. Pour ñi nga xam ne ñu ngi may fekk si Kéwoulo, ma delluwaatal leen vidéo bi. Sunu sëriñ nee na dafa soxla képp koo xam ne xam ngeen coordonnées nit koo xam ne juróom benn baaram la am, daf ko soxla, muy ndaatal leen vidéo bi, di leen ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Xam naa ni daal ko am juróom benn baaraam bëgg na maa am say coordonnées. Waaw, kon naa ko am, na ma ci ñëpp jàppale, ndax réew mee tax ab tool la ku nekk ak saw sas.
Waaw, mu ngi noonu. Kon boog képp koo xam ne xam nga kenn ko am juróom benn baaram, nga jox ñu coordonnées ñu mën koo jox suñu sëriñ. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na juróom benn ba juróom benneel baaraam boobu doon loo xam ne mooy indi Sénégal jàmm. Jërëjëf.